Nekk ci gargote yi Dakar Dem Dikk, ñoom ñëpp nuyu naa leen.
Waaw, ni ñu rus seen bopp.
Tribune yéene kaay nee na du yéen a wax Diomaye Sonko. Sonko mooy Diomaye. Tey moo waxal leen ñett yi nga xam ne moo nekk ci yéen. Ñett yi nga xam ne moo nekk ci ñaar ñii. Ñetti doomi pendanaar yi. Nee ma benn.
Benn.
Nee na ci li ngeen di dox, populisme. Populisme ut buzz. Topp réseaux sociaux yi. Caat nee na fii ngay gis ministre bu naan lan?
Caat kay say lu ne la wax.
Maa tey.
Maa tey.
Maa tey ak ku leen saaga saaga leen.
Waaw. Ku leen saaga saaga.
Ministre de l'énergie.
Ministre.
Bu la nan saagal.
Populisme. Fii ngay gis ministre bu naan na riir a riir.
Na riir, na riir a riir.
Na riir.
Mais laissez-les.
Populisme. Tribune yéene kaay mooy wax de, du samay kàddu de. Mu ne ñaar bankal. Fanfaronnade.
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 La dugg ci gi waxoon avocat bu xees bu ndaw ba.
Waaw.
C'est de la fanfaronnade. Nee na que yéen si fanfaronnade ngeen doon wax ji bari. Demu leen cëng, demu leen gaay.
Yow nag Fabrice la gën a mokkal boobu.
Fanfaronnade.
Bu ko Fabrice waxee mu ne ko mën. Fanfaronnade.
Fanfaronnade. Non, dugg ci gi xam nga bois bi daa baax. Ministre Sidiki Kaba bois bi moo baax.
Non.
Mu ne ñett.
Ñett.
Paradoxe.
Bu yaay.
Bés bu Yàlla sàkk ñëw bu leen vaar.
Oh.
Oui.
La ngeen di diggee ak la ngeen di wax ak la ngeen di jëfee. Yàlla ak Yàlla.
Eh.
Comme ay wujj yu nekk ci kër te jubbawuñu.
Nañu rus seen
Kii bu xëyee jaar fi, kii jël jaar xër jaar fa sa des.
Cëng kii dem jaay.
Ngaay ñu ngi nii. Nee na ci ñetti doomi pendanaar yi ngeen di dox yéen. Seen nguur gi. Populisme, fanfaronnade, paradoxe. Discours ngeen ñu bëgg rey. Bi ngeen toogee ba léegi ay waxi kese. Te xam nañ ne nag wax bi ci tool bi, wax ju sew ji ci tool bi.
Taxul la ci tool bi ñor.
Très bien.
Cool picc yi taxul ci tool bi ñor.
Coowal picc yi ci tool bi. Taxul ci tool bi ñor. Nee nañ boo ko lii nga xam ne moo nekk ci mbënd mi. Lii rek waroon naa tax na ngeen jëf. Benn ngeen woon du seen nawet, ñu nangul leen ko.
Waaw, ndax yéen a ngi doon door a ñëw.
Waaye bii seen nawet la.
Yéen a ko moom.
Mi ngi nii.
Tooy na fépp.
Askan wi nee nañ solution la ñu bëgg, lu ñuy dund tar na.
Tooy na fépp.
Gaa ñaa ngay xuus. Tooy xepp. Tooy xepp.
Yàlla na dee.
Tooy xepp. Tooy xepp.
Lóor lóor lóor.
Kon loolu tamit am na. Waaw, parfois tam lóor day baax. Tooy day baax.
Fuñ la dagg daggaale ma. Yaa may yóbbaale.
Ah, tooy baaxul.
Mais man lu problème bi mooy woote téléphone bi.
Waay.
Foofu laa doon ñëw.
Oh pop pop pop.
Woote téléphone bi nee na te nee na ko da nga am chance, da ngeen am chance. Ñu woote téléphone passe leen premier ministre.
Pop pop pop.
Waaye léegi yow fii président Macky Sall xuusoon, ñooñu am ñu chance kon nu ñu am.
Suñu maam Ablaye Wade nag.
Fa maam Abdoulaye Wade xuusoon moom ñooñu nu ñu am.
Jugee Aéroport, jugee aéroport
Te Macky Sall Macky Sall, ma fàttali ne bi muy xuusoon jamono jooju ba sol ay botam, dañu nekk pourquoi mu costume.
Ñooñu am ñu chance, wërsëg la ñu am.
Yéen a ngi fàttali.
Yow imam bi ko am chance nga parce que dañ la passe téléphone. Yow ko am chance nga. Xam naa ne bu fekkoon Diomaye moo xuus kon wërsëg la ñu am xanaa.
Et ci dëgg ñëpp kontaan nañ.
Ñëpp kontaan nañu.
Waaw.
Ci Yàlla. Bismillah.
Non, théâtre bi ci réew mi. Man yii laa nam. Mi ngi nii les inondations daanaka lajjte bi ñu ne meeg ci réseau d'assainissement yi rek la wane. Dara doxul.
Waa Papa.
Thierno Alassane Sall nee na nag bàyyi leen théâtre bi waaye grand théâtre bi ngeen dëkk jël Sénégal def ko grand théâtre. Mën na ñàkk. Cheikh Tidiane Dièye moom moo ca raw moom. Moom kat la ban doon la joué ci théâtre bi? Parce que fii am na fi ay bàyyi ili. Ah, ak góorgóorlu am na fi. Ñun xam naa ñoo joué rôle góorgóorlu bi. Mais théâtre bi moom xaw ma moom Cheikh Tidiane Dièye lan la ci joué.
Les trois
vieillards dans le vent. Non, trois vieillards dans le vent, après naa la wax ñi ko joué. Ñi ko joué ci boobu xam nga loolu Baye Ili da koy tere.
Yow nga dëgg de, yow nga dëgg si vous êtes bien
Waaw. Ma nga dëgg.
Baye Ili da koy tere.
Mais théâtre googu tojoon na réew mi de.
Dañ ko tere woon.
Waaw.
Aywa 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 aywa.
Dañ ko tere woon. Yow nag Cheikh Tidiane Dièye dinaa xam nag théâtre bi ban rôle nga si joué. Parce que Thierno Alassane Sall nee na nawet bi yow théâtre rek nga fi def. Comédie show wala Abba show bu ci manti doon. Tribune yéene kaay daal di dikk. Buñ desee si nawet parce que il faut ma ñëw après ci géey dani maam góor ak nag coowal liñ doon waxtaanee sànq. Nawet baa ngi nii. Les autorités face au défi des intempéries. Mi ngi nii. Yéene na lan? Je peux, je peux, je peux.
Tu as dit que tu peux.
Tu peux.
Maintenant.
Tu peux.
Peux maintenant.
Peux maintenant.
Mu jeex.
Waaye mi ngi nii, peu bi moo jafe.
Wax ji jeex.
Peu bi nag lu mu ci manti doon moom kii nga xam ne mooy président Diomaye moom nee na wax fa dëgg neex Yàlla plan d'urgence dina dikk.
Ah.
Ci géej gi nga xam ne moom mooy avancé di xataraay. Bargny moom boo fa demee genn wàllu kër yaa ngi ca géej gi.
Waaw.
Caaroy waxi noonu.
Mais depuis l'année dernière, ils étaient au courant. Depuis l'année dernière, le Burkina avait été affecté, la Guinée, etc.
Yaa tey daal dem na. Yaa tey dem na fa.
Non, dafa ne Sonko dafa def conférence de presse 2020.
Waaw.
Déjà du tey. Mu ne gouverner, c'est prévoir. Bu ñu fi kenn rek ay changement climatique. Affaire da nga koy prévoir. Léegi nag moom mu ne Macky Sall am na ay weer pour prévoir. Moom il a eu 10 ans wala 11 ans pour prévoir. Dañ ci dind bu daaw nag, parce que comme nee nañ du seen nawet.
Waaw, boobu bokk.
Mais bii moom yeneen borom nawet bi.
Suux saa daal dina ñëw ci li ngeen doon waxtaanee sànq, rapport d'exécution budgétaire bu deuxième trimestre bu atum 2025. Cheikh Diba liste donc son CV brûlé par l'opposition. Mi ngi nii, rapport bi daanaka opposition bi dañ ko jël taxañ ba mu jekk, delloo ko ko, ne ko wax fa dëgg, waxoo fi dara. Pape Malick Ndour wax na ci, mi ngi fii ci Source A, mi ngi nii, nee na ex ministre moom Pape Malick Ndour, ex ministre su Macky, nee na la masse salariale explose au moment où le gouvernement justifie son inaction par l'absence de marge budgétaire. Parce que loolu la ñu jaayoon bu ñuy doog a toog rek moom am ñu marge de manœuvre budgétaire. Loolu la ñu jaay, ñoo ngi nekkoon ci quatrième sous-sol. Thierno Bocoum nee na l'État s'endette massivement sur les marchés financiers à des conditions coûteuses et mobilisant 1677 milliards, soit 74,6 % des ressources de trésorerie. Bougane Gueye Dany wax na ci. Njiital Gëm sa bopp, mi ngi nii ci Tribune yéene kaay, nee na mbiri tàppale la, mooy loo xam ne da nga koy xool nii luy nuru moom te du moom.
Mais man ban Croissance fan la?
Croissance. Léegi croissance bi fan la mën a feeñee?
Mais nee nañu pétrole ak gaz bi, pétrole bi ñu nekk, baril de pétrole yi ñu nekk di exporter, bah ça rapporte de l'argent. C'est
Waa léegi bu rapporté te askan wi gis ko, loolu laaj bi.
Bëreegul de loolu.
Bëreegul ah.
Ci 3 ans, c'est autour de 570 milliards.
8 milliards, ouais.
Waaye dama ne même bu bariwul sax, mais askan wi war nañ ci mën kër gis.
Bien sûr, oui.
Ñun wax fa dëgg fi ñu toll nii nag, xanaa carburant mënoon na fee doxe wàññeeku tuuti.
Non, mais c'est les premiers barils quand
Waaye bàyyi premier ba ah bari li ma def noonu avant Macky moom jotoon na.
Déedéet, ñoom ci ñoom la jot a commencé law nag.
Mi ngi nii. L'administration Diomaye, Bougane mooy wax, Sonko consomme au lieu d'investir. Daanaka nguur la goo xam ne dañuy lekk rek. Tanaan askan wi serrer la ceinture.
Mais Mame Mbaye, loolu moo tax ma ne serrer la ceinture bu yàggee ci aw askan baaxul de.
Ah, mais askan wi mu nangoo serrer la ceinture nag.
Ñoom dañoo falu foog ni ñëpp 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 d'accord, waa d'accord, ñëpp d'accord, 54 %, mais ni ñuy sóoraale yeneen pourcentage yi des.
Bougane Gueye Dany dénonce une croissance en trompe-l'œil.
C'est même pas bon pour eux.
Moom mooy wax, mi ngi nii, moom jiital Gëm sa bopp, nee na au fond le problème est simple: le gouvernement vient d'afficher une croissance sur le papier, mais elle repose sur du vent. La réalité est qu'aucun Sénégalais ne sent donc cette croissance. Parce que la Ouza Diallo waxoon président bu mag ba.
Nee na ko.
Ne ka président bu ñu nee la réew mi neex na, nax nañu.
Ku la ne réew mi Nax nañ la.
Bougane loolu la koy xamal. Nekk bu ñu croissance bi ngay wax, boo ne boo ñu gëmaloo ne croissance am na fi, doo gis Sénégalais bu gëm ne croissance am na fi. Le Dakar waa di ko dëggal.
Abdou Diouf ne moom yëgul woon ne.
Yëgul woon ne mbuusu meew dañ koy kii.
5 dërëm am na ci
Waaw, wax nga dëgg nag, loolu tam dëgg la. Nee na une croissance en trompe-l'œil, l'alerte de Bougane sur les dangers d'un État qui consomme au lieu d'investir. Parce que lii moo jaaxal ñëpp, yow da ngay consommer rek di lekk. Am na yéene kaay bu ko wax, mu nee na l'État moom manger, boire.
27 milliards, c'est énorme.
Les Échos.
Les Échos moo ko wax, l'État vit au-dessus de ses moyens. Kuy boot muy cëkk di nga ci boole gàmb.
Déedéet.
Yow yaa ngi boot muy cëkk, askan wi mataluñu, mais ñoom nag moom wax fa dëgg bootuñu muy cëkk de. Koo si gis mi ngi guux ay lexam.
Waaw.
Ah, mais looloo fi.
Mame Mbaye, l'ironie du sort. On doit juste avoir une bonne gestion des inondations, car les inondations, il y en aura toujours.
Ah, day am de, day am de.
Ils avaient pas ce discours-là du temps de l'autre.
Non, boobu nag boobu ñoo nekkoon ci opposition.
Ironie du sort.
Nee na l'administration boit trop, manger moom consommer moom
trop, trop, trop.
Ñetti doomi pendanaar yi mi ngi ni.
Te feeñ na si ñoom de.
Ah, feeñ na nag.
Eh nag wuy leen ma.
Ah, feeñ na nag. Waxante dëgg nag.
Eh wuy leen ma Kuy xalam de si jaayo barke ba yaay borom.
Kon jël nañ barke ba nii, askan wi nag lu ñuy def? Les Échos mi ngi nii, zéro franc appui budgétaire, dont 19 milliards investissement, 11,9 milliards, la masse salariale explose. Facture ndox maa ngi nii, man bii moo may daaneel, 19 milliards.
19 millions.
Xanaa yemuñu si jàpp rek ak naan café.
Ci biir entreprise.
Waaw, 19 milliards, yemuñu si naan café rek dose te man machine café yi dindi woon nañ ko fi, loolu lañ ñu jaayoon.
Mais am na ñu ko def.
Am na
ñu ko dindee ba pare, am na benn DG bu photo ak machine café.
Ah, boobu andiwaat machine yi. Ah, très bien, parce que loolu la ñu jaayoon au début.
Moi, j'ai comme l'impression.
Les dépenses de la présidence, de la primature, de l'Assemblée nationale yëpp nee nañ mes ñàkk suma lu waaye mënul neexul nag. Fii la réew mi toll. Kon ñoom li ñu dépensé bokkul.
Mais c'est pour ça que je demande à savoir, est-ce que ñoom jox nañu seen rapport dépense Kii Cheikh Diba, pour que Cheikh Diba boole ko ci rapport am.
Non.
Non, mais Cheikh Diba soxla, mais Cheikh Diba mooy décaissé
Wala? Mais bu leen wax ne ni Cheikh Diba mooy def keese xaalis Wala?
Mooy décaissé. Mooy décaissé finance.
Ah ma.
Eh, Cheikh Diba la mooy def.
Mooy décaissé. Mooy décaissé.
Fu mu nekk lépp moom moo mi ngi ci ay loxo. Xanaa kay moom moo ñu war a wax.
Moo ñu war a wax nag la tax loolu moom amu ko.
Waaw, loolu.
Non, am na ko.
Non, te Te xam nga Mambay sax, xam nga lii, man jàpp naa ne te keroog critiqué naa leen ci loolu.
Lii tax génnee ko.
Mu di ne lu mel nii da ngay woote conférence de presse.
Nga wax.
Toog assumer li xew. Wax sénégalais yi lii ak lii, mais les sénégalais yi, wax nañ ko sànq, dañoo am droit à l'information. Seen xaalis fu muy dugg, ministre ba ak ñamu àndal ak gàngoor ga dañoo war a toog pour mën a expliquer sénégalais ne leen seen xaalis fii ak fii dañ ko dugal.
Y a pas
Mais jël ay feuilles rek yónnee ñu ne ñu lii mooy lii mooy lii
Ne la lii la.
Il y a pas, est-ce qu'il n'y a pas un département, parce que
mooy pare nañ.
Boo xam ne mooy gérer.
Primature, la primature gère beaucoup de décisions dernièrement.
Beaucoup bâti.
Est-ce que il n'y aurait pas eu un département créé?
Yow toogal foofu na Ay est-ce que rek. En tout cas, lu mu ci mënti doon, rapport bi génnul dépense waa présidence, primature, assemblée nationale, réer na mër. Barthélémy Dias kat moo koy wuutu. En tout cas tey la ñu convoqué bureau municipal bi ngir ñu xam jàpp date mën a tëgg élection yi. Waaye nag taxaw.
Waaw, mais non, mais attends.
Taxaw soo metul naam bëri ay candidat de.
Ci mbir mi, mais Barthélémy Dias mi ngi ci terrain ba léegi, day football de.
Ah, du dugal na recours.
Waaw, mais dañoo war a xaar.
Lépp dañ ko war a aj ba recours bi kii.
Normalement.
Ba recours cour suprême bi, lan la ñuy empressé wu?
Mi ngi nii de.
En principe.
Samp nañu de, woote nañ leen tey jii.
Te ba pare, ana décret buy révoquer Barthélémy Dias?
Oui.
Barthélémy Dias, Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo mën a def décret pour wane ne révoqué na ko.
Ah, mi ngi nii de, woote nañu de. Lu mu ci manti doon it, waa diaspora bi seen bëgg-bëgg moo di kii nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ñoom waa diaspora bi en tout cas ñu ngay xatraa yi. Collectif des amis de Badara Gadiaga Paris France, FDR bu Paris France, organisé nañu benn sa clamar, une conférence de presse pour réclamer la libération de tous les détenus politiques. Ñoom Abdou Nguer, ñu leen di nuyu bu baax. Assane Diouf.
Abdou Nguer, oui, Assane Diouf,
comme génn na moom it. Waa.
Les prisonniers nous suivent beaucoup avec beaucoup d'intérêt, ouais.
Abdou Nguer ñoom ñëpp ñoom Badara Gadiaga. En tout cas ñoom nee nañu ay détenus politiques lañ leen jàppee. Nañu génn Badara Gadiaga, Abdou Nguer, Lat Diop ak ki nga xam ne moom mooy Khadim Ba. Yéen kaay bi daal dina ci dikkan caat bu yaanaa maar ci point actu. Caat fu mu nekk deful yëfi caat de.
Yëfi taaw la def.
Yëfi kilifa la def.
Maa ma.
Dafa jël yëfi kilifa.
Ah, kilifa gi bu defee yëfi caat moom, caat def yëfi kilifa.
Yëfi caat. Damay laaj dong de. Bokk ñoon seen kër gi.
La dagg dagg ma de yow.
En tout cas kër gi daal, ka doon def yëfi caat.
Waaw.
Yëfi kilifa la def. Parce que mi ngi nii.
Mais garab ci kaw lay fekkante.
Aywa.
Ah.
Garab ci kaw lay fekkante.
Caat bomb la génne, xamal leen lan mooy Pastef. Man nag bëgg naa nag, xam nga dama koy yéex a laaj ne bu doon loolu waa régie dañ may may.
Clip Ah.
kii refrain bu mujj bi rek. Moom mu jël Pastef di ko toj benn par benn. Pastef mooy.
Waaw, baaxoon na ci de.
Pastef mooy, Pastef mooy.
Dinañ la ko may ci fin wu émission bi, incha Allah.
Il faut.
Merci.
Wala nga def ko suba teel ah.
Waaw, incha Allah rabbi.
Tamit.